Delluwaat ci Ziguinchor, wax nag ensemble bi nga xamante entité bi ko ëmb di Casamance, crise boo xamante ni bientôt def na en tout cas plus de 40 ans wala mu yem ci, ba léegi amagul solution. Ñu gis récemment li nga xamante ni acte boobu li nga xamante ni chef rebelle def na ko, posé na ko, jël ay soldats yoo xamante ni ci ay soldats u Sénégal lañ, même bu fekkee ci beneen bannière lañ dem, téye leen, teg leen loxo. Ñu ni ñu bare bari analyser ko ni acte de déviance la. Ñu dégguñu ci ki nga xamante ni moom mooy tey le premier magistrat ville. Yàgg nañ laa tuumal ci wàll woowu, wax nga ko ba ngay soog a door. Noonu lañ ko tuumale woon aussi ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna, am fu ñu leen dëkkale woon. Le moment est là pour nga leeral askanu Sénégal sa position bi nga adopté un peu par rapport ak li nga xamante ni moom mooy cette crise casamançaise.
Waaw, jërëjëf Mansour. Xam nga, man damay sant Yàlla. Je crois que maay le premier homme politique casamançais boo xam ne mënuñu fexe ba dugal ci bopp benn Sénégalais ni Ousmane Sonko MFDC la bokk wala Ousmane Sonko rebelle. Loolu dama ciy sant Yàlla, parce que it Yàlla daf maa may. D'abord damaa bokk fépp. Yow Sow nga sant, sama maam nga, ndax sama maam bi jur sama yaay Sow la, dëkk Ndiayène Pendao, sama yaay dëkk Xombol, sant Ngom. May le croisement de tous les Sénégal. Kon man maa ngi sant Yàlla. Ñaareel bi mooy li ma jëflanteeg Sénégalais ci juróom ñe benn ñaari at yi ma dugg ci politique. Sénégalais yi xam nañ ma, xam nañ may kan, xam nañ li ma yéene pour Sénégal. Waaye man dama naan Sénégal sax tuuti na ci li ñu bëgg a def. Man Afrique laa gëm. Suñu daggitu réew yi ñu daggal, tubaab yi daggal ñu ko, foog nga ni Sénégal, Gambie, tu ne peux faire rien de grand avec ay daggitu dëkk yooyu. Man li ma gëm mooy dañu war a fexe ba li fi maam maam bàyyi woon ñu yaatal ko. Mooy tey espace CEDEAO benn réew la waroon doon. Du lu yomb nag, néew ma tey tey lay doon, ndax am na préalable yu bëri yoo xam ne suñ ko deful, kenn ku ne toog fi nga toog moo gën. Kon ku bëgg loolu xalaatul ay indépendance su 29 000 kilomètres carrés nangam. Qu'est-ce que tu vas faire là-bas? Ban njëriñ la am? Loolu waxu politicien la, politicien bu jaaxle. Ñaareel bi mooy soo seetee homme politique Casamance yi ñuy wax ni rebelle lañu yëpp, mooy ñi nekk opposition. Ñi ne pouvoir duñ leen ko wax de. Samay frère ñoom Benoît Sambou, ñoom Assome Diatta, ñoom duñu rebelle parce que ñi ngi ak Macky. Waaye Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko ay rebelle lañu parce que sonal nañu Macky. Loolu mooy de manière schématique. Le bon Casamance, c'est le Casamance qui est avec le pouvoir. Celui qui s'oppose nag moom, lu ne dañ la ko takkal. Mais crise casamançaise bi, li ma ci bëgg wax mooy lu gàtt la, mooy crise ba jeex na bu yàgg, waaye ay politiciens ñoo koy maintenir, dañ koy politiquer. Léegi li ñuy wax crise casamançaise, léegi ñaar wala ñett moo ci des. Bu ci njëkk mooy bu njëkk ba coowal indépendance woon suba ak ngoon. Tey lañ la ñuy wax? Bois bi ñuy dagg, noix d'acajou bi, saalu darkase bi, wala chanvre indien bi, wala yooyu lañ lay wax. C'est l'économie de guerre, ce n'est plus un débat d'indépendance. Muy premier bi. À qui profite tout ça? Kan mooy dagg bois bi di ko dugal Gambie avec des complicités de part et d'autre, te armée nekk fa, eaux et forêts nekk fa, kenn keneen nekk fa? Il faut qu'on se pose des bonnes questions. À qui profite tout ça? Ñaareel bi mooy man ci campagne bi, xam nga, man xaaruma sax ba yëpp am. Sama meeting Ziguinchor, dama wax ci problème mu Casamance ne Macky Sall day politiquer problème Casamance. Saa yu demee ba jaaxle rek, ñu créer benn incident. Bu ko defee Sénégalais yëpp, parce que nous sommes tous Sénégalais, am na fu situation bi di toll, day am benn élan patriotique national autour de notre armée, autour de notre président, et cetera. Lan moo waral ñëw na Casamance, ñu duma ko fa duma yu métti, teguñu ci une semaine, foo xam ne ñu ngi fay dagg bois depuis kenn xamul, ñu créer incident? Dañ koy politiquer. Te ci biir campagne laa wax sama meeting Ziguinchor ne leen mi ngi waajal dara. Dem na Guinée Bissau, nee na day dem inaugurer benn tali boo xam ne suñu xaalis dañ ko defaree pour ñu tuddee ko ko. Loolu yóbbu ko fa. La ma doon waaj ak mbaalo lii la mu pare moom ak Baro andi ko fii, ñu nekk ci même chose bi.
Man dama avertir balaa dara di am. Moo tax bu dara amee ñu ne na ci Sonko wax, na ci Sonko wax. Demal sama meeting Ziguinchor bi, un mois avant li di am laa ko wax ne ñi ngi waajal dara, te bu ñu paree élection yi mu perte Casamance dina yëngal, te noonu la amee. Gis nga Casamance, bakkan waratu faa rot. Sénégalais yi toog fii, waaye nañu bombarder fii, nañu def lii, déedéet. Ñi fa nekk ñëpp sénégalais lañu. Saa yu ñu nee accrochage am na, bakkan rot na, boo seetee ci côté armée bi, bu juróomi bakkan rotee, ñett yi nu mu tuuti tuuti Baaji la ñu sant wala Manga wala Sagna, ay nitu Casamance lañu. Beneen côté bi même chose. Man su may def samay tournée biir Casamance, su ma demee ba fekk fu cantonnement militaire nekk, gis nga suñu armée bi jàmbaar lañu. Mansour, dinaa la yóbbu nga dugg ba xool fu ñu nekk ci ay pax, ay ñu nekk ci condition yoo xam ne ay xale yu ndaw, ñii Saint-Louis lañu jóge, ñii truc, mosuñoo gis àll bu lëndëm. Ñooñu, ils ne méritent pas de mourir en Casamance sur des manipulations de politiciens. Ñooñu su ñu ne woon ab réew moo jóge fële songu Sénégal, ñu dem di xeex ci xeex boobu, seen bakkan rot fa sax, ñu ne waaw. Mais ñun biir Sénégal, entre Sénégalais, bakkan waratu fee rot de part et d'autre. Te mbir mi ñor na pour ñu régler ko. Man de, su ma nekkoon président, wax naa ko ci campagne présidentielle 2019 ne bu ma nekkoon président, du ma joxe àpp de, du ma ne 100 jours, du ma ne 200 jours, waaye maay sol sama dàll dem régler problème bi, parce que rupture de confiance am na de manière générale. Donc nañu bàyyi li ñuy politiquer, parce que ñi fa seen bakkan di rot ay doomu jàmbur lañu, ci loo xam mënoon nañ ko régler. Te it bu ñu xeeb dak, gis nga langub noonu matut a xeeb. Parce que ku meree fële tey, lu ñu mënoon régler tey régler wuñ ko, ñu bàyyi di ko yéexal di yéexal. Réew bu am doole mere Sénégal mun na dem xëpp fa ci ngànnaay loo xam ne foo xam ne garab nu mu toll, bois, ñu mun koo dagg teg ko ci ay saret wala ay camion, traversé ko frontière. Xam nga ni foofu traversé fa ay armes yomb na.
Mais monsieur le maire, Ban prégnance nga am ci acteurs yi?
Kon nañu régler problème bi.
Du ñàkk identifier nga, parce que territoire, comme ni nga ko waxee, boo ci yëngu di nga identifier les forces en présence wala ñi nga xam ne nii dañuy def ñaawteef ci biir gox boobu. Tey yaay le premier magistrat de Ziguinchor. Li nga wax tamit leer na, mooy da nga bëgg a yaatal. Am ngeen 22 communes ak ñetti départements yoo xam ne yéen a ngi koy gérer actuellement au niveau de l'opposition. Tey ban prégnance nga am ci acteurs yi pour mën a faire évoluer les choses ba cette guerre économique mën a dakk, parce que Casamance moo ci perte?
Monsieur Diop, man xaw ma chef rebelle, musuma gis chef rebelle, musuma toog ak chef rebelle, musuma wax ak chef rebelle. Dafay leer. Benn dossier bi, piège bi ñu ci bëgg a jaarale ci Ousmane Sonko, duñ ko am. Ndax gis nga dossier bu mel nii, yow lan nga ci xam? Ndeye Marème lu mu ci xam? Grand bi lu mu ci xam? Soo demee problème mu Corse, dañ koy débattre Assemblée nationale française. Ban député moo xam li xew Casamance? Boo demee problème mu nu mu tudd catalan yi, dañ koy débattre Assemblée nationale Espagne. Ban sénégalais moo xam ba kilifa diine bu xam lan moo xew ci dossier bi? Ils en ont fait une affaire de sécurité nationale. Affaire de sécurité nationale nag, boo ci yéyee yàbbi, ñu laxas ci jaan jaare foofu ne lii. Moo tax ma ne la, en tant qu'acteur politique, li ma constaté de manière générale mun naa ko wax, waaye ay acteurs yeeg nangam nangam, man xamuma benn benn benn. Ma wax ko fii mu leer nañ, te essayé wu ma ko tamit.
Waaw, mais lu tax?
Li tax ma koy def? Ban habilitation la am pour def ko? À quel titre?
Mais doomu Casamance nga.
Ablaye, pourtant am na journaliste.
Yow du doomu Sénégal nga.
Am na journaliste bu bind ne am nga ay relation ak Ousmane Sonko.
Demal def ko.
Am na journaliste bu bind am nga ay relation ak yenn chefs rebelles et que même les événements de mars, des rebelles avaient été identifiés à Dakar.
Mooy les forces occultes.
Les forces occultes, lire nga ko au moins.
Aw xam nga, yow xam nga ni ki ngay wax du journaliste, mercenaire la boo xam ne lu Yàlla xam baax na. Kon man du ma tontonte ak ñooñu.
Non, loolu yow yaa ko wax.
Da Sénégal, ah, mais yaa ma ko gën a xam, El Hadj Mansour. Mais li am solo mooy, dugg mooy sax bës yenn nit ñi, mais li am solo mooy li ma wax fii moo am solo, mooy man Awma habilitation sur un dossier classé haute sécurité nationale, awma habilitation pour wax ci wala jëf ci. Gis nga, bis bu ma jógoon naan maa ngi dem. Lii mu wax noonu, soo amoon heure bi maa ngi nungu sin, bul sonn sax. Man awma benn contact, ni direct ni indirect. Dama koy wax mu leer nañ te essayé wu ma ko am. Gis nga, bi ñu commencé coow ni après événement mars yi, am na ñu proposé woon ni way suñu bëggee régler problème bi, nañu jiital Sonko et cetera. Am na benn kilifa boo xam ne bu ma ko déggee mu wax ko benn yoon, ñaari yoon, dama taal ko sama oto dem ba këram, ma ne ko wax jooju teg ko ci suuf, teg ko ci suuf, parce que loo xam ne mënoo ko liggéey lu dul état ak état bi, te problème confiance am na, bu ci dugg, bu ci dugg, parce que bis bu ñu la ci dugalee fakastal la. Li ma mën a wax, su ko déggee nii, li ma wax su ko defee am solution tey tey tey, loolu laa ci mën. Mooy problème bu jeex la bu yàgg bu ñu mën a régler la ci diir bu gàtt, jàmm amaat, Sénégal yépp retrouvé wu, ñu fexe ba bañ a ubbil porox ndoll fu nit mun a jaar Sénégal. Waaye potentiel bi nekk Casamance tey, dama bi ma paree tey M2D, que je félicite, que j'encourage ci seen combat, te ma bokk ci. Tey ñoo doon organiser prière, parce que événement yi amoon daaw ñu ngi koy gaaw a fàtte. Macky Sall dafa noon enquête, fu enquête bi toll? Bi mu ko waxee laa ne du mus a def enquête. Soo buggee suul dossier bu la arrangé wul, da nga naan enquête. Fu enquête bi toll? Loolu la ñu war a wax Sénégal. Ay tel journal ñëw na def interview, yooyu waxu kacaw kacaw la. Loolu mu nga tribunal, dañ ko régler. Mais 14 personnes yi ñu rey, fan lañ ci toll? Li tax Macky Sall deful enquête? Buggul recevoir les familles, buggul indemniser, xaar ba affaire bi jege mu yónni ay ndaw naan waa famille bi dama leen bëgg a recevoir. Ñooñu am seen fulla bu doy ne ñëwuñu. Loolu moo am. Donc bi ñu demee ba def loolu ba pare, mu am benn sama benn sëriñ Mbàkke Mbàkke, mu won ma li muy liggéey, may ma si ñaari pot. Moom saalu darkase yi lay defar, xolli ko di livrer ci grande super surface yi. Ma ne ko: "Sëñ bi, il faut nga ñëw Casamance, parce que avril la ñuy commencer campagne bi, te y a 60 000 tonnes qu'on produit là-bas, lépp indien yi koy génne. Dañoo bëgg Casamance dalaat. Sénégalais bu nekk ak foo munti bokk, soo yoree sa capital bëgg a liggéey, mën a ñëw Casamance, dugg fu la neex liggéey, comme mbir mi des fii suñu koom-koom." Loolu mooy enjeu bi. Donc ci gàttal, pour résumer sur ce dossier là, dugguma ci, waxuma ci, waaye gëm naa ni lu ñu mën a régler la ci diir bu gàtt. Su ma nekkoon président de la République, régler ko bu soobee Yàlla.